Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaaru météo. Tey nag li ci gën a fës jëm ci wàllu seddaay, seddaay bi nga xam ne ñi ngi koy tàmbalee di nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj gànnaar ak jëm ci boori sow. Waaye tamit bëccëg gi dana tàng, rawatina biir dëkk bi jàpp diggu dëkk bi jëm ba boori penku, foofee température dana xaw a kawe. Bu njàllee nag ci leeral xibaar yooyu de, tàmbalee ko ci suñu image satellite, danañ gis que ni asamaan si dana leer. Bu ñu xoolee sax fan yi weesu yëpp, asamaan su leer la ñuy faral di nemmeeku, dana am tuuti niir nag yu faral di doxantu yenn waxtu ci yenn goxu dëkk bi. Bu njaalee ba tey ci guddi jëm nag ba ëllëg ci suba, gis nañ que ni dana ami tuuti niir, waaye tamit daanaka leeraay mooy gën a fës ci boori sow dëkk bi jëm ba boori bëj gànnaar. Waaye li nga xam ne moom moo jëm ci boori bëj saalum jàpp boori penku, foofee ñu ngi fay séntu ay niir, niir yoo xam ne dana xaw a fees ci asamaan si. Waaye tamit ngelaw li nga xam ne mooy jugee bëj gànnaar dana bëri ci dëkk bi lool, ba tax na loolee moo fi indi seddaay, seddaay goo xam ne dinañ wéy di ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag li jëm ci boori côte bi. Lu ci mel ni boori Ndar, ñu ngi fay séntu 10 degré ak 9 foofee, naka noonu nag ca boori Thiès, waaye tamit ca boori Ziguinchor. Maanaam lépp lu jëmee ci boori côte bi, foofee danañ fa yëg seddaay bu baax. Li des ci dëkk bi nag, température yi dana dalee ci 20 degré jëm ba 22 degré diggu dëkk bi jàpp bëj saalum ak bëj gànnaar. Température yi dana gën a kawee ca boori penku, rawatina boori Tamba, Kédougou, foofee ñu ngi fay séntu 20 degré ak 4. Bu njàllee ba ëllëg ci diggu bëccëg bi, mbokk yi, asamaan si dana leer, dana am tuuti niir, waaye jant bi moo fi gën a fës. Dana am nag ngelaw loo xam ne mooy jógee penku, ngelaw loolee ñuy woowee harmattan, moom moo fi indi tàngaay bi. Loolee nag ngelaw harmattan boobu dinañ ko seetlu ci biir dëkk bi. Waaye ni buñ demee nag bay bëgg a jege boor yi géej gi, foofee nag ngelaw loo xam ne moom mooy jógee boor yi bëj gànnaar ak sow, moom la ñuy woowee alizé maritime, moomee nag dana xaw a dalal température yi. Loolee nag la ñuy gis ci boor yi sowu dëkk bi. Loolee tax nag température yi dana dalee ci ñaari boor. 38 degré muy température bi gën a néew, ñu ngi koy séntu ca boor yi Ndakaaru ci daanaka ëllëg ci diggu bëccëg gi. Waaye bu ñu demee ba ci biir dëkk bi, température dana tàmbalee yéeg, danañ dem ba ci 37 degré ba 8 ci diggante bëj gànnaar ak boori sow, boori bëj saalum. Waaye danañ dem ba 40 degré muy température bu gën a kawe, dinañ ko séntu diggante Diourbel jàpp boori Matam ci ëllëg ci diggu bëccëg gi. 38 degré nag moo ciy tegu, muy température bi nga xam ne moo topp ci 40 degré yi, ñu ngi koy séntu ca boori Bakel. Mbokk yi, bu ñu xoolee rek daanaka ci diggu bëccëg bi, température yi dana dal ci yenn goxu réew mi, rawatina ci boori côte bi. Li ko waral nag mooy alizé maritime yi nga xam ne ñoo fay ne. Waaye biir dëkk gi nag harmattan moo fay gën a fës, ba tax na tàngaay lañ fay nemmeeku, tàngaay goo xam ne dina dem ba 40 degré ci diggante Diourbel jàpp boori Matam. Bu demee ba guddi gi nag jàpp bërsët gi, foofee dana féex, maanaam sax dana sedd, ngelaw bëj gànnaar gi moo fay gën a fës, ba tax na température yi dana wàññeeku lool diggante bëj gànnaar jàpp boori sow dëkk bi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, mën ngeen wéy nag di ko topp ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, Twitter, waaye itam suñuy chaîne YouTube, waaye tamit ci site web ANACIM, www.anacim.sn. Lii nag ci la ñuy jaaree jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.